7 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi ci Télévision Futurs Médias. Aw tiis, juróomi doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, 72 jële ci ay gaañu gaañu. Ñu ne 13 sonn nañu, juróomee sax ña nga réanimation. Loolu nag tukkee ci accident bu am biig diggante ñaari woto yu mag ca diwaanu Malem Cëriñ, ma nga nekk ca département bu Malem Hodar. Li waral mbir mi daañu ci dellusiwaat ci biir xibaar yi. Beneen ponk, mbokk yi, gis ngeen soble si ni ki démb coow li bari na ca dëkk bu ñu naan Touba Mbacké. Ñu doon wax naan saakub 25 kilo bi demoon na sax ba 10 000. Waa direction du commerce intérieur, ka ko jiite di Omar Diallo, doon janoo ak taskatu xibaar. La mu xamle mooy njëg yi dellu na fa mu nekkoon. Bokk na ca lanu def mooy yebal fa seeni ndaw ñu dem xool mbir moo milee lañ ca teg. Itam dañoo gis ne yenn ci ay commerçant daal dañ cee laxas jaan def la leen neex. Moo tax it ñoom it am na sax lu nu teg loxo ba jaay ko ca njëg la mu daan jar. Lu ci mën a am di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Soble saak coow la mu jur ca diwaanu Potou, fu ci mel ne Thiès kaay moom gis nañu ne ña ngay bay soble ca fu ko soriwul dara, waaye soble si terewul cher na, ndax kilo bi dem na sax ba 200. Soxna yi sax na gis ko ba ndugg ko indi ko kër ga, léeg-léeg mu doon ay jafe-jafe. Cheikh Anta Diop lañu fa fas yéene fekki. Taw bi tàmbaliwaat na, xam ngeen nañ ci biir nawet. Tey ci Ndakaaru jàpp Thiès bi nu xëyee ndox wàcc na fi. Mu mel ni ANACIM nag nee na du fi yam, ndax tey ji itam ci ngoon gi, ngeen baal ma, diggante Ndakaaru jàpp Ndar, ndox mi itam mën naa gën a bari, ndox mi di bari ci yenn gox yi. Yeneen i gox fu ci mel ni Kédougou daal dañoo gis ne 10 fan yu mujj yi taw bi na mu tàmbale woon baax na, waaye dañoo gis ne ndox mi dafa tàmbalee wàññeeku. Ñàkk taw gi mu ñàkk taw wala boog wàññeeku gi muy wàññeeku indi na ay jafe-jafe ci wàllu mbay mi, ndax ay xeetu gunóor yoo xam ne daal nee nañu la ñu jiwu ca mboq ca tool ya am na luñ ca tàmbalee yàq, te loolu li ko waral mooy ndox mi tàmbalee wàññeeku. Li ci yéenekaay yi moo nar a ndar képp xibaar yi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxi lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Jaajëfal leen ci safo bi ak ànd beeg kóolute bi ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dana koy door ak nanu ko junjee. Juróomi doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, 72 am ci ay gaañu gaañ, ñett ya sonn lool, juróomi sax ña nga ca réanimation. Loolu nag moo tukkee ci bilan wu accident diggante ñaari woto yu laalante ca diwaanu Malem Cëriñ, nekk ca département bu Malem Hodar. La ko waral nag neenu ab camion daal moom moo ami jafe-jafe ci route nationale numéro 1 bi, waaye gisul tegul woon dara luy firndeel ne dafa taxaw ci yoon ba. Ba ñu agsee ci moom ci la ñaari oto yooyu tase ba jéye ji am. Dañu dem ci diwaanu Ndukkumaan fekki fa Omar Ndiaye.
Guddik alxamis jàpp ajjuma bi benn waxtu jotee la accident bi am ci diggante Malem Cëriñ ak Ñaxeen, bokk ci département bu Malem Hodar. Ñeenti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan ci saa si, lu ëpp 60 am ci ay gaañu gaañu, waaye bi ñu leen rawale ci hôpital régional bu Kaffrine Thierno Birahim Ndaw, ci la keneen ñàkk bakkanam, mu toll ci juróom ñoo xam ne des nañu ci boobule accident.
Ñi ñu jot toll na ci lim bi ñu jot toll na ci 13 blessé yu ñu jot fii. Bi ñu leen jotee nag, kenn ki 30 minutes après dafa ñàkk bakkanam. Ñi ci des ñu ngi leen di faj. Am na ci ñoo xam ne ay damm-damm lañ am. Am na ci sax ñoo xam ne seen bopp yi ñoo am ay choc. Ci blessé yi ñu jot, juróom ci ñoom sonn nañ lool. Actuellement ñi ngi, ñenn ñi ñi ngi réa, ñi ci des ñi ngi fii urgence. 13 blessé yi jot nañ juróomi koor.
Benn woto camion bu paanoon dese wàcc tali bi nag moo waral jéye yu nu mel.
Moom moo paan, mu taxaw ci yoon bi. Ñu bàyyi fi oto bi, ñu dem seen yoon. Defuñu ay cône, maanaam luy signaler. Suñu oto di ñëw à 50 mètres, mu xam am na lu paan lu fi nekk, mu lëndëm. Daf ko dóor faar bi muy jógee, oto bi di jógee Tamba, daf ko dóor faar, mu gis ko, bu fir ko fekkee bus bi di jógee Ndakaaru mu ngi dugg. Ñu daje. Bi ñu dajee, xool leen bopp bus bi doon dem Dakar, wëlbati ko dem na ba Tambacounda. Bus bi doon dem Ndakaaru fii la tëncu. Suñu chauffeur bi tëncu ci dee. Ñu am fi ñetti dee, plus chauffeuru bus Waraba bi, kooku tamit gaañu na ci.
Gannaaw bi ñaari bis yi mbëkkantee nag, benn bi dafa saaraan dal di wutali benn garabu dimb, mbëkk ko ba baara oto ba xàppatiku daan lu tolloog 10 mètre ak 5, xàppatiwaale garab ga. Fi mu ne nii nag, lu tolloog juróomi nit ñàkk nañ ci seen bakkan, am juróom yoo xam ne ñi ngi ci coma, seen kaa jéggi na dayoo. Lu ëpp 60 nit nag jamono ji am ci ay gaañu gaañ yu métti.
Omar Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, jaale mbokk yi ñi ñàkk seen bakkan, ñi ci ami jafe-jafe, ñu ñaanal leen borom bi itam fëgg seen bopp ba nu jugaat dellu ca seeni yitte. Leneen itam muy ponk bu ñu leen junjoon lu jëm ci soble si ak njëg gënu yokkoon ba mu jéggi dayo na gën a démb ca Touba Mbacké. Ñu ngi doon wax naan njëgu soble kilo bi demoon na sax ba 500, saakub 25 kilo bi dem ba 10 000. Loolee nag direction bi ñu dénk wàllu njënd mbek njaay mi ci biir réew mi xam leen nañu ne def nañ ci ay jéego ba indi ci ay saafara, ndax foofee ca Touba wàcc nañ fa, yebal fa nañ fa seeni ndaw yoo xam ne marché Ocass xool nañu soble saak ña ko doon yokk, ba tax na sax teg nañ loxo soble sañ doon yokk. Nee ñu nag dara waralu ko lu dul yenn ci ay commerçant yoo xam ne daal dañoo def la leen neex ci mbir mi, daal di ci profito. Lu ci mën a am, moom directeur bu commerce intérieur la mu xamle mooy njëg yi dellu na fa mu nekkoon ba noppi itam am na ay conteneur yoo xam ne fi mu ne ni ñu ngay génn, ñu toll ci 120 ci soble ñu war ko wàcce ci biir réew mi. Omar Diallo janoom ak taskatu xibaar yi Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba ñoo wujuloon Télévision Futurs Médias.
Nañu li nga xam ne ni mooy jot dugg as néew dana doy pour màggalu Daaru Xudoos bi, mais doy na, mais dafa teelul lu ñëw. Bi mu teelul lu ñëw nag, am na ñoo xam ne ni pratiquement ñi ngi ci marché bi, mais defe naa ni aussi intérêt wu askan bi taxu leen a yitteel trop, parce que ñun am na loo xam ne ni moral dafa am ci loo gis. Mënuñu comprendre que pour benn fan wala ñaari fan boo xam ne ni gisuñu soble wala mu manqué ci biir benn marché, mu jaral nit ñi ñuy jël loo xam ne ni waroon a jar 600 wala ñu koy jëndee 700, ñu koy jaayee ba 2000 francs, 2500, parce que loolu ñàkk a yërëm askan bi, loolu ci la bokk. Ñun bi ñu jotee information bi, immédiatement danoo jël suñu service yi ñu déplacé wu, jël suñu chef de service régional bu commerce bu Diourbel, mu ànd ak équipe am bi nekk Mbacké ak équipe am bu nekk Bambey, ñu dem wàcc ci marché Daaru Xuddoos bi. Bi ñu fa demee démb, diggante midi ba 18 heures, ñu ngi foofu biir Daaru Xuddoos di def liggéey bi. Ñoom constaté nañ ni que li ñu doon jaayee soble bi mu ngi doon diggante 1500 ba 1700 francs lañ doon jaayee soble bi. Saa yi ñu gisee koo xam ne ni yaa ngi jaayee ci prix boobu, dañ la laaj sa facture, te ñi ci ëpp kenn amu ci facture. Ñu jàpp leen, nangu soble bi, jaay ko sur place population yi, jaayee leen ko 600 francs.
Mu doonoon Omar Diallo mi ñu dénk lu jëm ci commerce intérieur, maanaam jënd ak jaay ci biir réew mi. Kaddu yi Fatou Bintou Konté moo ko taataan, dina ñëw gën ko yaatal ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu des ci soble seek jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ci diwaanu Thiès itam, gis nañ fa ak yokkute ndax kilo soble bi dem na ba 200. Leneen itam lu ca doy waar mooy soxna yi teg koy gët sax léeg-léeg mu doon jafe-jafe ci jabi. Ali Ndiaye moo jiite nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllum soble ca diwaanu Thiès. Nee na nag taxi yi nu gàll ci seeni ndoddu moom moo tax daal ba njëg yi xaw a jafe ci askan wi. Dañuy dem ci diwaanu Thiès fekki fa Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ci gëstu bi doxantu nañu ca jaba.
Ndiaye ñu ngi ko fekk ci digg magasin moom mii de moom moo jiite région Thiès bi yëpp lu jëm ci wàllu soble njënd ak jaay, te it moo yor jokkalante bi ci interprofession oignon. Ñu ngi ko fekkee fii ci magasin bi ci marché central bu Thiès. Daanaka producteurs yeeg jaaykat yi ku leen koy woo, waaye li mu xamal ne moom mooy tembe tembe de soble manqué na bu baax a baax ci réew mi.
Situation bi li ko waral mooy dañoo tëj, dañoo jeexal soble local bi le 11 août, ubbi importation bi le 12 août bi passé. Loolu nag yàlla def bi ñu ko defee tamit li taxawoon ci port bi bariwul woon, parce que lépp bi ñu ko xaymaa ma ngi nekkoon 125 conteneurs. 125 conteneurs nag diggante le 12 ak le 18, 120 yi moom génn na. Bi mu ñëwee ci moment yooyu nag mu tombé ak 15 août. 15 août bi am ci 20 fan tamit di màggalu Daaru Xuddoos, ñaari événement yi tombé ba mu mujjee am benn rupture boo xam se ne am na au niveau de Touba. Am na ci régions yi sax, mais Touba moo gën a garaaw, ndax li am Touba man ba mooy dalee jaay soble ak lay mosuma koo dégg.
Moom nee na lii de lu ko waral mooy Soble bi nga xamante ne moom la ñuy jële bitim réew, jamono yi daanaka taxe douane yi moom la ñu yéegal ba tax jot ci soble bi yombul.
Soble bi dafa cher au niveau de Hollande. Du Sénégal lañ ko jëlee, Hollande lay jóge, Espagne wala lu mel ni ay Maroc. Foofu mu jóge nag dafa cher, ndax daaw ñoo ngi doon jënd ñun soble 8 euros ci sac de 25 kilos bi. Ren ñu ngi koy jëndee 13 euros virgule et quelque. Ba pare douane bi ñëw teguwaat ci ak transport bi. Conteneur bi vrac la daan nekk, daana yomb. Tey bu doon ne 10 dërëm nga daan fay, tey yaa ngi fay 15. Mu ñëw nga def transport logistique bi pour mu nga mën koo utiliser pour yóbbu ko ci yenn régions yi. Charge yooyu yëpp nag bu dajaloo ba tegu ci soble bi dafay cher, parce que daf ñuy dikkee ñun 11 000 ba 11 500. Ci réew mu toll ni Sénégal, am suuf, am ndox, war nañoo dépassé soble di fi jar ay 1000 francs.
Soxna si ñëw fii ci marché central bu Thiès, moom de ci njàqare la nekk. Nee na soble de gisuñu ko te njëg li daa cher lool.
Kilo soble 1000 francs, 850, mënuñu koo jënd. Damaa mujjee sëgg fee di foraatu soble bu ma toog. Ceeb cher na, diwlin cher na, soble mënuñ koo laal. Ñu ne dañoo dee ba pare di dox. Lii moo tax da ngay jékki-jékki rek gis ku dee, ñu ne feebaruloon, fekk na mu ngay wuyaaleeg feebaram ndax dafa xiif.
Njiitu jaaykatu soble yi nekk fii diwaanu Thiès nee na da xel mën naa dal, ndaxte ci waxtu yi di ñëw soble bi daañu ko génne tas ko ci réew mi ba ku ci nekk mën cee jotee.
Anta Diop ak Sey Latir, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Wax itam ci taw bi xëy soob ci Ndakaaru ak yenn ci gox yu nekk ci biir réew mi. Fii nag xam ngeen ne am na gox yoo xam ne su ndox wàccee dafay faral di taa, fu ci mel ne Cité des Eaux, zone de captage ak yeneen i gox ci biir banlieue bu Ndakaaru. Lu ci mën a am dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar, waaye jàpp leen ne ANACIM nee na tey itam ci ngoon gi mënees naa xaar ay taw yu takku ci Ndakaaru, waaye itam yenn gox yu nekk ci biir réew mi. Ndox maa ngi wàcc ci Ndakaaru ak yeneen i gox ci diwaanu Kédougou. La ñu nemmiku mooy 10 fan yu mujj daal dañoo gis ne nawet bee xaw naa wàññeeku, maanaam taw yi. Loolu nag indi na ay loraange, ndax dañoo gis ne bu ndox mi xawee wàññeeku ci tool yi, dafa am ay xeetu gunóor yuy génn yoo xam ne ña ngay dugg ca mboq ma ca lan fa bay, mën nañ faa indi jafe-jafe. Ci diwaanu Kédougou dañu fay fekki Ibrahima Jabaxate.
27 fan ci fan ay taw, nemmeeku nañu lu toll ci 610 millimètre ndox bu rot fii ci diwaanu Kédougou. Biñ ko méngaloo ci période bi daaw, taw yi ren ñoo ëpp ci juróom-ñaari poste pluviométrique yi. Ñi njëkk ji seeni comportement culture yi xaw na tane bu baax a baax.
At bi taw yi dafa teel a commencé, depuis fin mai la taw yi ñëw. Ñi nga xam ni ji nañ ci période boobu, fi mu toll nii ñu ngi récolter mboq bi. Ci wàllu gerte bi aussi, fi mu toll nii mu ngi commencé tóortóor. Mboq bi tamit yi nga xam ni semé nañ ko de ba au mois d'août, au mois de juillet, mboq boobu mu ngi développé normalement. Fonio bi ak sorgho bi aussi ñu ngi développé normalement. Donc benn zone rek ñoom ñoo xaw a am problème, mooy zone Saraya bi.
Waaye pause pluviométrique bi ñu nemmeeku ci 10 fan yu weesu tax na ba ay chenilles légionnaires di ay xeetu gunóor tàmbali song tool mboq yi.
Sax yooyu nga xam ne mu ngi attaqué mboq bi, mu ngi fi depuis 3 ans. Chaque année ñu ko fiy gis, année bu nekk day gën di yokk. Alors li ñu war a def mooy dès que gis nañ ko ci tool yi rek, ñu traité rapidement pour que mu bañ a épandre dem ci yeneen zone. Fi mu toll nii, agent bi nga xam ni moom moo war a saytu loolu def na ko ba pare, rapport bi yónnee nañ ko base phytosanitaire bu Missirah.
Taw yi ANACIM di annoncé doon na yaakaar bi myciculteurs yi di dundee, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo mujjee ci ak ñetteeli vague semis yi.
Aywa, Ibrahima Jabaxate, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Dellu si ci Ndakaaru, doxantu ca diwaanu Tëngéej. Foofee itam ñu yëngatu ci wàllu mbay mi rek, ñi ngi artu ci loraange yi nga xam ne loolu ñuy woowee OGM mën na ko indi, muy ay coppite yoo xam ne ñu ngi koy def. Ñu ne nag loi boobu ñu voté woon ca Assemblée nationale ci législature bi nu génn indi na ay may na doole bokk ñu ci gën di yëngu. Abdou Diouf Diagne lañ ci àndal foofee ca diwaanu Tëngéej.
Loi bi ñu amal ñeel li ñu duppee biosécurité, dañu wote ko ci Assemblée nationale 3 fan ci weeru juin ba léegi ne nag mu ngi indi ay coow. Loi boobu nag ñu jàpp ne dafay daal di ubbil bunt nag ñi nga xam ne ñoom la ñu duppee ay multinationales. Lu ni mel nag bu amee, baykat yu ndaw yi nag dinañu dund ay jafe-jafe yu tar, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci li ñu duppee agro industrie.
Li muy reyee mbay mi mooy OGM, organisme bu ñu modifié la ci gène bi. Bés bu ñëwee fekk tool bu mel nii muy bay naturellement, bu ko wàllee gène am yooyu ñu koy wax la pollinisation, Tool bi ci boppam day nekkaat OGM. Kon dem tool bi day dem ba dee. Léegi monoculture intensive bi nga xam ne moom mu ngi koy def day rey agriculture bi, rey suuf sa. Te bay boobu du bay boo xamante ne baadoola mën na ko def, ku am xaalis rek moo koy def, ndax technologie boo xamante ne yow ci ki ngay jëndee semence bi moo lay jaayale engrais bi. Ci misaal, oto la boo xamante ne si ki nga ko jëndee ci moom rek nga mën a jënd jee gasoil bi. Boo jëndee beneen station gasoil bi def ko ci oto boobu, oto bi du dox.
La ca gën a doy waar nag, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Alpha Diallo, mooy nag liy tukkee nag ci loolu nga xam ne moom la ñu duppee ay OGM mën na indi nag ay jàngoro yu mel ne ay cancer.
OGM yooyu nee nañ day indi ay fausse couche, ay cancer, ay cancer de l'utérus, ay problème mu diabète, ay problème de hypertension artérielle, maanaam feebar yi nga gis tey yëpp Sénégal. Loolu noonu OGM da koy indi. Loi boobu nag terewul OGM mu ngi dugg Sénégal. OGM mu ngi dugg Sénégal depuis la nuit des temps, mais ana ki koy contrôler? Lu tax waxul? Waaye mu ngi suñu marché bi, ñu ngi koy togg tous les jours, yéen a ngi koy lekk, man maa ngi koy lekk. Waaye loi bi da koy gën a yombal mu gën fi dugg te kenn dootul wax dara.
Député yi nga xam ne nag ñoom ñoo war a ñëw ci Assemblée nationale, ñuy sàkku ci ñoom nag ñu daal di bàyyi xel bu baax loi boobu lee nga xam ne mën na indil ay jafe-jafe wér-gi-yaram askanu Sénégal. Loi boobu nag dañoo jàpp ne dañu ko woote ci ak njëkkante.
Abdou Diouf Diagne, ñu sant ko bu baax a gërëm ko. Wax itam ci équipe municipale bu Djiddah Thiaroye Kaw, ñoom daal lu jëm ci xeex salte bi moo leen tax a jug nee ñu, ndax dañoo lëkkaloo ak waa UCG daal di rek daal di xaatim ab convention boo xam ne dina mën a tax ñu gën a ñoŋal cet ga ca diwaan boobile. Ci noonu dañuy teewlu Mamadou Gueye, mooy maire bi Djiddah Thiaroye Kaw fal bees ngir mu fas yéene leen a jiite. Kaddu yi Abdoulaye Anne toogal ñu ca banlieue bu Ndakaaru moo ko taataan ngir yéen.
Xool nan la ñuy yokkee cet gi, nan la ñuy fexee ba dootul am benn mbalit buy taxawaalu ci biir commune bi. Te jël nañ ci ay engagement yoo xam ne incha Allah fii ak ay fan dinañ ko dëxañ ci benn convention. Convention boobu doon day permettre commune bi engagé wu ci apporter contribution am ak concours am, mais aussi UCG yokk taxawaayam, yokk pas-pasam ci liggéey bi ci wàllum cet gi. Donc am nañ yaakaar bu baax ne jafe-jafe yi nga xamante ne si am nañ ko ci cet gi, notamment ci li wër bassin yi ak ci yenn points yi nga xamante ne si ay points noirs lañu. Djiddah Set Wicc programme boobu noonu am nañu yaakaar ne ak accompagnement wu monsieur le directeur général ak toute son équipe dinañ ci am satisfaction bu yéeme. Lu ëpp ci liggéey bi daf cee bokk sensibilisation, daf cee bokk waxtaan ak askan bi pour que ku ci nekk ci ñun xam responsabilité yi mu war a am ci taxawal set.
Mass Thiam mi lëkkaloo ak ñoom ci liggéey bi te jiite UCG nee na daal fi mu ne nii dinañ ci gën a góorgóorlu, ndax liggéey la boo xam ne soxal na maanaam ci quartier yi, gox yi, 100 boo jël 85 bukk ñu faayam nag, ndax dañoo bëgg gox yi yëpp ñu dajal ko kapp. Su ko defee mbalit mi ñu mën cee jàppale askan wi, dootu fa jàbba jonge. Ñu wéyal xibaar yi, doxantu ba diwaanu Ndar Géej, wax ci 3FPT. Ñoom nag dañoo fexe daal nee ñu ba ay ndaw ñu tàggat leen ci lu jëm ci bërëbu liggéeyukaay yi, moo xam ñi nekk ci privé bi, moo xam ñi nekk ci public bi. Diwaanu Ndar Géej daal dellusiwaat nañu ci formation yi nga xam ne dañu ko jagleel askan wi, ndaw yi rawatina, ngir ñu mën a gis seen bopp ci seen bërëbu liggéeyukaay. Su fi jàllo moo ko jiite, kàddu yi mi ngi ko dénk Ousseynou Diop ak Habib Seck, toogal Télévision Futurs Médias ca dëkku Mam Kumba.
Ay ndaw ñuy liggéeyee ci entreprise yooyu jot nañ leen accompagner, mais tàggat bi da leen permettre ne bu ñu amee yenn produits yu bees wala yenn segment yu bees yi ñu mën ci jublu. Ñun tamit accompagner nañ vraiment 80,000 ci wàllum ndaw ñi nga xam ne dañ doon demander ay formation individuelle. Ñun tam accompagner nañ vraiment établissement yi bu ko xam ne dañuy am seen programme de développement, muy plan stratégique de développement. Am nañ ci 50 yoo xam ne accompagner bu ñu am seen plan stratégique de développement. Am na tamit 50 projet d'investissement yoo xam ne nekk accompagner leen. Donc ci wàllum projet de formation insertion, li nga xam ne nekk moom la ñuy càmbar fii nii mooy seet nan la ñu mën a tegee formation boo xam ne nekk ndaw bi bu ci jàngee mën na ci am métier wala mu créer entreprise am. Def nañ ci lu mel ni presque 400.
Jeexale ak lu jëm ci wàllu tàggat yaram ak rugby ci soxna yi fi nekk Sénégal. Dañoo bëgg nag fexe ba gën koo jëmmal, moo tax ASER muy ëllëg ca diwaanu Yoff dinañ fexe daal ba amal fa ndaje moo xam ne dina tax ba li nga xam ne moom mooy rugby ci wàllu jigéen ñi ñu gën ko xam. Cheikh Saad Bouh Diarra lañ ci àndal ak Mamadou Ndiaye ci ay leeral.
Bu 7 bi wala bu 15 bi, rugby bi mu ngi wéyal yoonam fii ci Sénégal ginnaaw 10 at. Mu nekk ci ndorteelam, Bu jigéen ñi doxagul noonu, su fekkee ni sax am na championnat teg si di génn ci ay jongante ci yeneeni réew, dafay jànkonteel ak jafe-jafe yu bari.
Pour championnat yi rek, c'est tout un problème pour organiser ay championnat yu jigéen, rawatina instant yi fi ñuy préparé woo di pare suñu compétition yi ñuy war a dem nii. Métti na ndax boo xoolee amuñu sax terrain boo xam ne war nañ fa mën a entraîner, n'est-ce pas? Par rapport ak loolu tamit, financièrement, matériel yi ça manque et tout. Problème yi daal bëri na trop ñu ñuy jànkonteel pour ci rugby féminin. C'est une discipline aussi qui se valent comme toutes les autres disciplines, ndax ñu ngi dem compétition, ñu ngi rapporter ay coupe, bien vrai que bëriwul aussi, et pour indi coupe yu bëri, il va falloir beaucoup de compétition, te loolu amuñu ko fii nii Sénégal. Donc ñu ngi ñaan ñu ñëw indi seen loxo, jàppale ñu, buux ñu jëm ci kanam.
Mu nekk ci wàccaay éliminatoire mondial yi ci weeru octobre bi di ñëw. Rugby jigéen ñi bu Sénégal bi am yéene attiré nit ñi ci benn xew-xew bi ñuy amal ci gaawu bi.
Am nañu programme bu nar a am Yoff BCEAO, incha Allah. Donc ñun la, rugby la ak yeneen discipline yu aussi yuy am comme badminton, volleyball, foot flag day am. Donc ñuy woo ñëpp ñu ñëw massivement, ñëw découvrir discipline yooyu noonu nga xamante ne xamuñu ko fii nii ci suñu réew, ñu ñëw participer en masse à découvrir ko, bëgg ko aussi, jàppale waale ñi nga xam ne ñoo ne ci discipline yooyu noonu. Instant yi ñuy waaj compétition bu nar a am Tunisie, éliminatoire coupe du monde, incha Allah, en octobre bii nii, soobee Yàlla, moom la ñuy préparé.
Jamono ji nga xam ne footballu jigéen ñi jox nañ ko cër bu mot sëkk, rugby jigéen ñi moom mën na indil lu bëri sport bu Sénégal su limu jonganteem yi ak ñi ciy yëngu yokkee bu baax a baax.
Cheikh Saad Bouh Diarra, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Yegg si nañ ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi lay doon.
Duma la topp demuma ku fa amul soxla moo koy wax. Soxlaa si njiitu réew mi di président Macky Sall moo di xool yan pexe lay tekk ba taxawal gouvernement bu yees boo xam ne dina mucc ayib. L'Observateur xëy def ci gëstu bu yaatu ak xaar bi ni mu yàgge. Journal Futurs Médias bi ne poste premier ministre, président Macky Sall moo ngi ko bëggoon a tabb keroog ban ko delloosee ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Mbir ma sottiwul. Bi mu génnee ci élection gox-goxaat yi doon am ci weeru janvier itam, bëggoon naa fal premier ministre, mbir maata sottiwul. Ci élection yi nu génn di élection falum député yi itam, bi mu paaseek léegi, président Macky Sall mi ngi xool kan lay tabb premier ministre, waaye ba tey it mbir mi sotteegul. Lii tax L'Observateur ne ministre yi nekk ci nguur gi jamono ji bu ñu toogee ci nen du toj. Te nag li ci doy waar moo di moom président Macky Sall dafa waxul kenn dara, seul maître des horloges fi mu toll. Yéenekaay bi ne gannaaw bi yëpp weesoo itam, fi mu toll ñoo ngi xaaraat ñu taxawal député yay dem ci Assemblée nationale 14 ci weeru sàttumbar. Su ko defee moom président Macky Sall mu mën a taxawal gouvernement bu yees. Lii lépp tax L'Observateur jàpp ne nanu yónni yàgg bàjjo ba bàyyiwul dara. Te it lu yàgg-yàgg moom président Macky Sall faaw mu tànn premier ministre ak gouvernement bu yees. Réew mi Quotidien ne moom Mahammed Boun Abdallah Dionne la tànn. Te itam la tax mu tànn ko moo di ne Boun Dionne am na kóllëre, am na xam-xam, te it bàyyi faalu Macky Sall la masa doon. Moom Macky Sall ndax candidat lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024? Ousmane Sonko ci Le Témoin ne bu ca bokkeet bu amee 40% dina ko bett. Ci Sud Quotidien, Ousmane Sonko ne candidat lay doon moom ci élection présidentielle yu atum 2024. Ñu fekkaat ko ci journal L'Info mu ne ba fii kenn ëpp ko taxawaay ngir mu jël réew mi atum 2024. Ba noppi nag di artu président Macky Sall, jàpp ne da ko bëgg a tuumaal ci yoon, yàqi kayitam. Su ko defee élection présidentielle yu 2024 du ca mën a bokk, ndax nag Sonko nee na moom gaa yi xel xalaatul ñu koy tëj. Loolu sax yitteelu leen. Li nu bëgg moo di yàq ab candidature am, su ko defee du mën a bokk ci yii élection. Lii tax journal Bës Bi Le Jour jàpp ne Ousmane Sonko tàmbali na xeex boo xam ne da koy doore ci tournée nationale, jaare ko ci mbiri Adji Sarr, waaye itam ay naataangoom yi mu jàpp ne ci ku jigi la ñu bokk te it mbër la ñuy doon. Tuddul seenu tur, waaye yéenekaay bi jàpp na ni Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade ak Malick Gakou mi wax ba noppi. Tribune yéenekaay mel ni ku naan boole leen ci Bougane Gueye Dany, ndax nag moom it nee na mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024. Le Vrai Journal jàppee ko Guana. Journal bi ne grande offensive africaine et nationaliste moom la Ousmane Sonko lancé. Les Échos ne ba noppeet sànni xeer non inscrit nar a dem ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Xas national la Mamadou Massaly def Ousmane Sonko. Direct News ne luy tàkk te du fay la Mamadou Massaly yàq Ousmane Sonko.
Sonko. Massaly ne kuy seet kàcckat bu mag ba agsi ci Ousmane Sonko jàppal. Mu ne Sonko du wax dëgg te it manipulateur la. Massaly ne moom Ousmane Sonko li tax mu njëlu di victimiser wu moo ko xam, te nag képp ku jëlu di jooy yaa xam la ngay jooy. Ci le mandat Mamadou Massaly yeggale fa ne Ousmane Sonko bonimenteur la te it manipulateur la. L'As Quotidien moom samp laaj ci mbirum Sitor Ndour, boole ci fesalub nataalam ci aw xëtam di naan criminaliser mbirum viol, Sitor Ndour ak Ousmane Sonko, le poids des mesures. Noonee la ko yéenekaay bi binde ci aw xëtam, ndax nag journal bi dafa jàpp ne ñoom ñaar ñëpp mbiri viol lañ leen di tuumaal. Waaye nag la mu ca gis moo di ne ñu bëri dañoo bëgg yatukel dal ci kaw Sitor Ndour, yoon def ca liggéeyam. Mbirum Ousmane Sonko nag ñu bëgg koo nëpp nëppal. Li kenn mënta nëpp nëppal moo di mbiri hôpital Aristide Le Dantec. Le Soleil national ne Marie Khémesse Ngom Ndiaye mi ministre de la Santé et de l'Action sociale nee na malade yépp la ñuy taxawu, te nag ñiy wax nan ànd ak dal, ñoom du ñuy nooxor bay jëli malade di leen sànni. Mu yokku ci ne ay experts yu hôpital Aristide Le Dantec ñoo joxe plan toxal gi, te lépp ci déggoo la amee. Moom Khémesse ñu fekkaat ko ci enquête, mu takki lonet fas kanam nga boole ci mel ni kuy xuloo di naan ku bëgg a plainte plaintal, ku bëgg a def enquête parlementaire itam yaa ko teree neex. Moom moo ngi toog di xaar. Source aane lu ci mën di am daal, affectation personnelle ba moom lépp yemb na, service ba génne na kayit ya koy fesal. Ñu génn foofu ñun dem ci Le Quotidien. Journal bi ne milliards yu bari yi président Macky Sall génne teg ci taabal ji ngir ñu séddale ko njaboot yi seen loxo jotul seen ginnaaw, ba fii yéenekaay bi nee na xaaj ba jotagul seen wàll, te nag ku nekk ci ñoom war ngaa jot lu gàtt-gàtt 80 000 francs. 1000 francs ci xaalisu CFA le kilo soble di jar léegi, Vox Populi moo ko wax. Journal bi yokku ca ne ca Touba moom démb kilo soble 2000 francs di 200 moom lañ ko fa doon jaaye, te loolu du yoon. Leneen lu nekkul yoon, Libération yéenekaay xëy na di ci wax. Journal bi ne ña ko jut def itam yoon jël na leen ba teg leen ci yoon. Yéenekaay bi ne ay gaay ñoo lëkkaloo nekk ci internet bi ni dañoo ubbi ab entreprise di woo ay jigéen ci entretien. Bépp jigéen bu ci ñëw nag la ñuy mujjee ak yow mooy futti la. Lii tax yoon daaneel leen. Yoon it daaneel nan waa ji nekk ci Hann. L'Observateur ne ca Hann di quartier bu nekk ci Ndakaaru, waa ji fa sëggoon ci jabari jàmbur ya, gendarmerie teg na ko loxo di ko toppi fi mu toll kàccoor, saay-saay ak yekkataan jabari jàmbur.
Sëriñ Saliou Seck, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci seen ànd ak seen kóoluteeg seen cofeel. Rédaction bi ngoon ci kàttanu Yàlla dina dellusiwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh mu wéyal Midi Plus. Ñu leen di ziaraat ci aljuma ji. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel.